Wàllu sport ak Papis Diaw. Papis, ñu daal di ànd tàggatu.
Waaw Assane, dañ koy tàmbalee wàllu football, wax ci li nga xamante ni moo aju ci équipe nationale bu Sénégal. Nuñ ko xamee, nëgëndiku bi ci wàllu Joseph Koto bopp équipe bu Sénégal jeex na, maanaam délai bi jot na. Moom ci nag bilan bu takku, ñaari ndam, benn match nul ci ñetti ndaje yi nga xamante ni amal na ko ci boppu équipe bu Sénégal. Coow yi nag des fii, kan moo koy wutu, naka la war a demee ci li nga xamante ni moo ci war a toftalu. Ñi nga xamante ni ñooy ay entraîneur fii ci Sénégal di ay locaux addu si, ñu ànd déglu li nga xamante ni moom la ñu Sayer Insa andil ci wàll boobu.
Ndax Joseph Koto war na des ci bopp équipe nationale bu Sénégal? Loolee mooy li xaajatle tey ñi seen xam-xam màjj ci mbirum football.
Dañ ko fi tegandu woon rek, je pense comme nañ ko fi tegandu woon rek, waruñoo tax ñu bañ a continuer ñu li ñu doon mëbët. Moo lu ñu doon mëbët mu wut entraîneur boo xam ne étranger la, entraîneur bu mag boo xam ne dina mën a yóbbu Sénégal fi ko nit ñi yaakaare.
Bu ñenn ñi ne Koto dafa war a dem ñu wuti entraîneur ci bitim réew, ñeneen daldi ne dafa war a toog.
Bu fekkee dañu jox nit confiance, bon, bàyyi que mu commencé liggéey, bon, jox ko ay objectifs, mu réaliser ay objectifs, moi je pense que ni quand même mën nañ ko bàyyi mu continuer.
Jamono ji coowle bare na lool ci mbir mi, waaye Koto moom mel ni jëfee na bu baax la ko doon xaar. Lu ci mën a am, li ñëpp di xaar mooy ñu wut entraîneur bu mën a yor suñu football bi.
Jërëjëf Sayer. Ñu nag wéy wax ci wàllu Euro 2012 bi nga xamante ni mu ngi am ci jamono ji. Dañuy dellu soit ci njàngatu journée bi njëkk ak li mu àndal. Yenn yi ay mbetteel la, yenn yi dañoo rek dëggal, maanaam confirmation, ak it ay yu yees ci wàllu football bi. Ñu ànd déglu li nga xamante ni moom mooy si ruus jóge ci Cheikh Sadibou Diarra ak Dissa Prera.
Première journée phase poule bu Euro 2012 jeex na démb. Liñ ci gën a jàpp mooy daanu ko Pays-Bas bi, ndam lu rëy bu Russie am ak Shevchenko. Pays-Bas bi doon xaar ci mu mën a jël Euro 2012 bi dafa lajj ci duggam. Danemark moo ko bett, daan ko 1 bal ci dara. Ki dugal but bi nag di Krohn-Dehli ci xaaj bu njëkk bi. Van Persie ak ñoñam jëm nañ lu nekk ci beneen xaaj bi, waaye dajek défense bu dëgër. Allemagne moom door na ci jongante bu njëkk Portugal 1 bal ci dara, wuute ak Espagne bi nga xam ne dafa sonn ci diggante jonganteem ak Italie laata mu fay jële benn match nul. Ñeneen ñu ñuy xaar ci Euro bi muy France ak Angleterre ñu doon daje, daanaka dañu def match nul, ku nekk dugal benn. Ñaari dëkk yi organisé ñoom nuróowuñu àtte. Pologne moom dafa rëcc digganteem ak Grèce bu mu defal match nul ginnaaw bi góolam bi jàppee penalty waa Grèce. Ukraine ñoom dañu jël ndam li ci kaw Suède 2 bal ci 1. Seen ñaari bal yi ki di Shevchenko moo ko dugal ak bopp. Ñaareelu journée bi dina door talaata bi. Waa Pays-Bas ak waa Portugal waruñu cee lajj ngir ñu mën a yeggali ci Euro 2012 bi.
Ñaareelu bés boobu ngay wax Dissa, ci talaata ji la tàmbali. Kon ci wàllu groupe A la, Tchéquie moo daan Grèce 2-1. Tchéquie nag relancé wu naka noonu nag ci jamono ji. Pologne moom moo ci daje ak Russie, muy programme talaata ji, Assane, aju ci Euro 2012 bi.